Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Salaamaaleykum ami internet Castor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci chiffre bi ngeen ñuy siifur, di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen chaîne YouTube Castor TV. Seen suite la, yéen a ko moom. Information bi ñu jot tey ci suba moo di ñi nga xamante ni bii ñoo di ñaari grand yoo xam ne dañoo nekkoon foofu ca croisement Cambérène, ca trottoir ba, doon dépanner seenu moto, waaye benn camion moo leen fa fekk daal leen di ramasser ba ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci changé. Waaye nag borom camion ba, au lieu que mu taxaw, waaye taxawul benn yoon. Li ci gën a luus ba gën cee luus moo di bi ñu ñëwee, ñaari grand yi dañ leen a fekk ci digg tali bi, ñu daal di ñàkk seenu bakkan, waaye moto bi dañ ko fekk ca trottoir ba, moom fa mu nekkoon buusew fa meetar. Ñu ni daal enquête bi ñu ngi koy wéyal ba lépp lu ñu ci xam rek dinañ leen ko indi. Enquête noppeegul ci accident Wally Ballago Seck boobu mu amaloon foofu la ca Maroc. Polémique yi ñi ngi xëy di bëri, ñi ngi gën di bëri. Kooku nga xam ne moo di Ndiaga Oro génn na, am na ci ay kàddu yim ci sànni, dinañ leen ko toppal. Waaye liñ ci mën a xam ba mañ ko cee xam moo di Soxna Aïdara dafa jëloon vol dem foofu la ca Maroc, dem seeti borom këram, xool ndax mu ngi ci jàmm, ndax mu ngi am jàmm bu baax a baax ginnaaw bi mu yëgee loolu nga xam ne moo di accident bi. Waaye yëgaal nañ daan ni am na information yu ñu jot ci ni Wally Ballago Seck moom deful benn blessure, amul benn blessure, waaye ñi nga xamante ni bi ñoom la àndaloon mi ay ñoom nekk ca ginnaaw oto ba, ñoom ñoo am ay blessure, ba tax na Wally mënagul a jóge foofu tant que ñi nga xamante ni bi ñoo di ñooñu la àndaloon am ay blessure te ne wuñu ba wér peng. Waaye teewul Ndiaga Oro génn na, wax na, nee na loolu nga xam ne moo di tour yi nga xam ne moom la Wally Seck war a def muy ca Almeria, ca Stuttgart, ca foofu la ca Italie. Waaye nee na amul benn bum ci annulé, amul benn bu ñuy refusé, yépp la ñuy door. Ab ginnaaw bi nga xamante ni bii déggaat nañ li nga xamante ni bii moo di kooku nga xamante ni bii tamit génnaat na ci wax ay ka buzz ci un peu partout dans le monde. Dañu koy jeexalee ak première dame de la République Marème Faye Sall mi nga xamante ni bii gisoon nañ image bi nga xam ni dafa jëloon nopp Abdoul Mbaye bi di ko am lum koy dee, waaye enquête yi pareegul benn yoon, ñi ngi topp boobu lekka ndax bi mu koy dey ñi ngi woon ci suur bi nga xam ni ci lañ war a joxe résultat législatif yi. Waaye daal ba léegi li ñu ci mën a jàpp ba mën cee jàpp, ñenn ñi sax nee nañ bokk na ci luubal élection yi, loolu ca la bokk, ndax nee nañ ñoo nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar seen lépp ay secret la, waaye tamit bokk na ci secret yi nga xamante ni bii bokk na ci njuñ njaaj élection législative yi. Woy leen di abonné ci seen chaîne YouTube Castor TV te aimé te partagé. Information dañ leen koy jox ci tàng-tàng bi te ay information yu wóor lay doon. Castor TV, la chaîne de l'espoir.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.